Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Tamit champion la, ndaanaan la, dañ koy encouragé. Kon mbokk yi, dem loolu moo amoon Côte d'Ivoire, waaye tey face to face bu mag bi, jàkkaarloo bu mag bi, xam nga ni tey lay am foofu sa Côte d'Ivoire. Lac de Guiers ak Ada Fass war a jàmmaarloo tey, war a accomplir seeni contrat de combat. Boy Niang ak Reug Reug war faa jàmmaarloo tamit tey, war a accomplir seen contrat de combat. Looloo waral ñu desandi Côte d'Ivoire, looloo waral ñu toog Côte d'Ivoire. Waaye nag buñ ñibbisee dañuy waaj combat boobu nga xamante ne nii mooy lu rëy, moo jar ñu toog Côte d'Ivoire, muy le 1er janvier 2025 fii ci arène nationale. Boy Niang ak Reug Reug, Gaston Production, maanaam Makan Meng woote loolu, dina neex, dina yëngu. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ñooñu sa Côte d'Ivoire. Sam papa Lambalok, maa ngi lay nuyu di la ziar. Modou Anta, mon frère, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu Kuluxum Xalil, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Ñu leen si fii nii ci arène nationale tey di dimanche 1er décembre 2024. Dioufy Production dajale ñu, Dioufy Production woote boole ay ndaanaan. Nee naa la nag Dioufy bu wootee day neex, ndax boo xoolee premier combat bi ak deuxième combat bi ni mu demee, gis nga ay lamb jinne. Waaye nañ xool troisième combat bi ci digg géew bi, Jeunesse ak Yile Baba numéro 2. Mbokk yi, arbitre bi di leen wax actuellement li lamb nangu ak li lamb bañ, ak li nga xamante ne ni boo ko defee mun na laa indil avertissement, te avertissement yi bu bëree sa adversaire mun naa am ndam. Kon moytu leen loolu te bëree ci digg géew bi, ndax coup de soufflet moo leen di boole te coup de soufflet moo leen di tàqale. Bugguma it ñu jekku mbër nga dóor ko ci loos, bugguma it ñu jekku mbër nga màtt sa morom. L'acte de fair play ngi noonu, taxaw leen dëggal seen bopp. Arbitre bi nan mbokk yi duñ leen ko présenté ndax ndaanaan la, yàgg ngeen koo gis. Mu ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ. Mu ngi laaj Jeunesse ndax pare na, laaj Yile Baba ndax pare na. Arbitre bi soufflé na. Troisième combat de la soirée, ñu ngi ay demee wet ndeysaan, ñaari xale yi, Yile Baba ak Jeunesse. Jeunesse mëb na waaye demut, moom moo ñëwoon ginnaaw jiital pied droite, waaye Yile Baba numéro 2 moom moo jàkkaarloo ak ñun jiital pied droite. Ñu ngay demee wet ñaari xale yi, ndaanaan lii lamb la. Ah attention, Jeunesse, Yile Baba, Yile Baba, Jeunesse, jàppante nañ ñoom ñaar, mu ngay rëkkale, génn nañ saako yi. Yaa ngi gis ku jum daanu ci lamb ji. Jeunesse bi loxom jugee la Yile Baba daw am ñaari loxo ci ngem, mu daal di koy pousser, reculer ko, mu génn saako yi. Woowaat nañ leen ñu ñëw taxaw, ñu seetaan arbitre lu muy def. Oui, avertissement, avertissement benn pour Yile Baba numéro 2. Jeunesse doxaat ci kaw, même action, pas de changement, ñu demee waat wet complètement. Gis nga ko, Yile mu nga fay woo Jeunesse, wax naa la ko. Attention Jeunesse, attention Yile Baba, ñaari ndaanaan ay jàmmarloo, respecté leen combat bi, na kenn ku ne jox cër moromam. Ñu ngay doorante ci kaw, tàggalikoo nañ, songante waat nañ. Jeunesse, Yile Baba, lu ne waxante nañ ko. Waaw, jëli nañ leen, seeti naa leen, lu ne waxante nañ ko. Ñaari mbëri dañoo soxla bis bi, ñaari mbëri dañoo soxla combat bi. Moo tax combat bi di neex, moo tax combat bi di tàng, te moo tax combat bi di métti. Yile Baba ak Jeunesse, mbokk yi, ci digg géew bi. Jaaraama Mor Diouf Production, ndaanaan nga, yaa ñu fi dajale tey. Macha Allah, bis bi neex na, bis bi ala daw mi na. Waaye ñaari xale yi, kenn ku nekk am na loxo ci sa ngem bu morom. Su ma juumut, Yile Baba moom mooy rokos noonu ci suuf, am benn loxo ci ngemb ndeysaan. Waaye attention, Jeunesse mu ngi ko kor rek taxaw di ko xool. Ñaari xale yi luñ bëgg, lu mu bëgg, attention, lu mu bëgg. Lu ne mun naa am foofu si jàppante bi, lu ne mun na faa am, mun na ko fàqat mu ñëw mu cabaxal ko ànd ak moom. Attention, mun naa xeex ak moom, ñu daal di tàqali ko. Kat bi mun naa am, lu ne mun naa am ci combat bi. Ñu ngi si wetu saako yi, ñu xool xale yi ña ngay xeex. Attention, attention, attention mbokk yi, Yile Baba ak Jeunesse, Yile Baba numéro 2. Lamb jaa ngi noonu mbokk yi ci digg géew bi, ñuy lewetoo di xeex di roofoo di jàpp di bàyyi ba jege saako yi ndeysaan. Attention, ah laay lay la laa, Yile Baba am na lu mu bëggoon a tante, Jeunesse xañ ko ko. Ñaari xale yi ñu ngi liir combat bi. Attention, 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 loolan la? Eh, laa ilaaha illallah, ñaar ñaay ndaanaan nañ ndeysaan. Action sur action, lu mu arbitre, way way way, leer na, ay way way, leer na, leer na, leer na, leer na, way way mbokk yi, Yile Baba numéro.
Numéro 2 daan na Jeunesse, da ko woyale windooloog moom, daal di koy sànni mu def quatre appuis. Noonu la demee. Xoolal ma Yile Baba numéro 2, xale baa ngi nii, ma ngay sulli, ma ngay sulli. Waay, doole doole ngemb bëgg. Yile Baba ngi noonu, mbokk yi. Xoolal ma supporter ya, Souleymane, sa kaw ña ngay rey seen bopp. Xoolal ma supporter ya, ndam bi dañ koo bëggoon, supporter ya ndam bi dañ koo soxla woon. Laa ilaaha illallah. Ah, Yile Baba ngi noonu, mbokk yi. Waaye Souleymane, xoolal ma Jeunesse, bëre na, xeex na, ah, combat na, macha Allah, du courage, démérité woo Jeunesse, ndaanaan nga te xale nga, demal utiwaat ñëwaat. Mbokk yi, troisième combat bi noonu la demee. Ndam li rëy na, Yile Baba daan na ko jël bu amul benn werante, mbokk yi.
Waaw, merci beaucoup grand bi.
Li nga bëre rëy na.
Waaw, mais xam nga rek mooy lu ñu teg rek ay coono. King ak Baara école Për Serigne Ndiaye di ñaanal vite fait Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax. Sam papa Birama Ñaa, Birama Ñaa ak waa mouvement Jóg Jot Na, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Dafa ñëw kër ga dem may ma xaalis bu bari, jëndal ma ay bolok. Birama Ñaa sam papa la, maa ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko jàmm ak képp ku jàpp si lamb ji. Maa ngi si 3 combats 3 victoires, waaw.
Yoon bi ku ci ne kan moo ne sa xel?
Plateau laa soxla. Wala Balla 3. Ku ma si amul bëréew ma. Wala fii Ngolo moom mi taxaw di pokoleeru di wax, moom it na ñëw. Billaay walaay. Mais sama papa Birama Ñaa maa ngi koy sant bu baax. Jàmbaar dafa ñëw démb gàlla may ma xaalis bu bari ak waa mouvement Jug Jot Na, dañuy jàpp si combat bi. Grand Moutali, xam nga, ay Amet, ay Xuja, xam nga, gaa yëpp, ay Ablaye Fall mi nga xam ne ba Gambie la jóge ndax man barki Alxuraan. Waaw, bis bi tey taaru na boo xoolee, xam nga Mor moom jàmbaar la quoi, moom it dañ koy ñaanal jàmm quoi. Xam nga ay xale rek la tëgg fii boo xoolee, kon ñi nga ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Maa ngi sant sama papa bu baax, di sant sama yaay Birama Ñaa, maa ngi koy woo di ko waa di ko sant di ko sant, maa ngi koy sant bu baax a baax. Dafa jàpp sama combat ba ma xam ko, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax. Merci beaucoup, jaayëf.